Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey émission bi yaakaar naa dana wuute ak émission yu bëri. Li ko waral mooy c'est spécial. Kii ñu seet si jàmbaar la, borom xam-xam la, muy Serigne Codé Seye. Mu dëkkee ci dëkk bi nga xamante ni mooy boo génnee Mbuur mel na lu dem boori Sànjara, ci àll bi la tabax daara ju mag, yor fi dongo yoo xamante ni ëpp na 30 dongo, di leen jàngal, di leen dundal, waaye di ci jaamu li nga xamante ni mooy Yàlla. Mais wàllum xalima li ko ci Yàlla may, yaakaar naa séeréer si dëkk ci tund wi ñoom ci boppam ñoo ko ci tagg ci mbirum lasraar, ba waral ñu naan ko Serigne Codé Seye borom xalima gi. Ñu war a waxtaanee lu bëree bëree bëri. Mbokk yi, tey képp koo xamante ni da nga jàppoon na ñaan Yàlla tumuranke na, boo ñu toppee teewlu ñu rek, da nga am lu la leer ci lan mooy dëgg-dëgg lasraar. Balaa boobu nañ bàyyi Sëñ Codé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ dégg, ñi ngi leen di fay nuyoo bu baax te di leen ziyaara te di leen ndokkel te di leen dalal bu baax a baax ci daara ji. Di nuyu ñëpp tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi. Di jiital ñu nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ko ñaanal mboolem xalifa général yi nekk ci biir réew mi ñëpp. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkel, di ñaan jàmm ci réew mi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bisimilah.
Waaw, li may toog ak sëriñ di ko laaj fan nga jaar ak fan ak fan mooy say jaar-jaar bëriwul, mais yow sañ naa laa wax fan nga jaar ak lan ak lan ak lan mooy say jaar-jaar, ndax xam naa ne jaar-jaar yooyu lu ma xam la, mais ñii seetaan tamit war nañoo xam kan mooy dëgg-dëgg Serigne Codé Seye. Tey bu ma doon wax kan mooy Serigne Codé Seye, lan nga may wax?
Jërëjëf suñ dégg ci laaj bu am solo boobu. Ni ma koy faral di waxee rek, nit moom melul na mu wax, na mu jëf la mel. Xëy na jamono ji rëj rëj loo ji bëri na. Daanaka xëccoo beeg yëpp daal bëri na, jaxasoo àdduna bi jaxasoo lool lool. Waaye baax na ñuy leeral bu ñu waxee Serigne Codé Seye borom xalima gi. Mu doon koo xam ne ab jullit la. Nga xam ni sëtu maam Cheikh Anta la ak Serigne Yelli Seye ma nga xam ne moo sampaloon Serigne ba ca tukkeem ba. Kooku kenn dootu ko présenté. Bu ñu waxee maam Cheikh Anta tamit muy borom Daaru Salaam ak Gaawaan, moom itam kenn dootu ko présenté. Waaw, moom nga xam ni bi muy am 18 ans la ko Serigne bi seexal, may ko Daaru Salaam, boole ko 99 donga ak moom muy 100. Ba tax na lu bëri dañ leen a roy ci loolu. Biñ juddoo nag dañ ñoo jox kuñ naan sëñ Jili Gànnaar Mbàkke, mooy waajur sëñ Maam Mor xam si diine. Mu jàngal ñu, yar ñu. Ñu mokkal alxuraanul karim, bind ko, beq ko, bind ko ba pare jàng xam-xam, dugg ci école yi tamit jàng ba xam loo xam ni lépp luy suñu diine, masala bu waaye am bu ñu ko laajee ñu tontu ko ci. Ci la Yàlla dogalee ñu ñëw fii nga xam ni dëkk bi ñu nekk, sanc fi daara. Comme ni ma koy faral di waxee, xëy na ku xool at yi bëriwul, waaye suñ borom moom wa annal fadla bi yadillahi yuti man yashaa, ngëneel moom mi ngi ci loxoom, mooy xool ku ko sopp. Ba tax na loolu moo ñu inspiré ba suñu maam maam Cheikh Anta wala Serigne Saliou, ci loolu lañ leen di roy. Nga xam ne amul woon benn yitte bu dul jël ay ndaw, jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. Moo tax biñ jógee ci njàng mi ba noppi rek, ci la suñu borom jàpp na ñu ñëw ci àll bi, comme yéen teg ngeen bët barab bi. Ñëw sanc fi daara, di fi liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Waaye nag xalima googu nag, bañ nekkee ca daara ja nga xam ne daan bind, nga xam ne xamaguñ luy asraar. Suñu nijaay, comme suñu waajuru jigéen Mbàkke la sant, suñ maam Balla ak suñ kuñ naan suñ Gédé Mbàkke, dañu daan bindloo, nga xam ne tur woowu ca daara ja la ñu toppee. Ba nii nag ci la Yàlla dogal nag ñu noppi gëstu ji ko ba pare am loo xam ne jagleelu suñ borom gu ñu suñ borom defal ci wàllu xalima, muy wàllu asraar. Nga xam ne jaar-jaar yooyu daal lañ jot a jaar ba fii ñu nekk.
Sëñ Codé, ma bëgg tey ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla. Su ñu nee ñaan Yàlla, nga dem ci séeréer bi mun la samay reen laa yor ak samay guy, nga dem ci pël bi mun la samay sunguf laa yor ak samay fas, waaye nga ñëw ci li nga xamante ni mooy alxuraan, ñëw ci xaatim, ñëw ci li nga xamante ni mooy kurus, ñëw ci li nga xamante ni mooy lasraar. Sekkerem ñaan Yàlla tey laa bëggoon ñu waxtaane ko, andi ci ay leeral, ndax askan wi tamit war nañoo gindiku lii lënt seen bopp yi war naa leer.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Asraar buñ ko waxee, maanaam sirru buñ ko waxee mooy secret, mooy mufrad. Buñ nee asraar mooy ay secret. Comme suñ borom nag lépp mbiram mépp, àdduna bépp boo xoolee lépp rek ay secret la. Mooy lim naan wa ahsa kulla shay'in hadadan. Comme lépp nag ay ab lim la, maanaam mbir yëpp ay secret yëpp ay lim la. Ndax fi mu ne nii boo bëggoon a xam comme nit ki boo koy liggéey, comme nga bëgg a xam noo koy liggéey ngir mu gaaw.
Comme faaw nga day aajo nga xam turam ak turu yaayam. Waaye ñi xam asraar dëgg-dëgg man dem nañ ba trouver ne boo xamee turam kese ak santam, am na beneen chiffre boo xam ne moom lañ ñaa xadadu sirru kaw nii. Ñi xam asraar xam nañ ko. Lim boobu boo ko jëlee, lépp lu suñ borom bind rek mi ngi ci biir lim boobu. Nga xam ne lépp loo bëgg a liggéey, képp ku mu mën di doon, boo ko awee ci yoon woowu, li nga bëgg ci moom da nga ko am ci kàttanu Yàlla. Waaye ñaan dafa doon lu am solo ci dundu doomu aadama, ndax suñ borom moo ne: maa farratnaa fi kitaab min shay'in, bàyyiwuma dara ci sama téere bi. Waxaat: wa nunazzilu mina alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin, damaa wàcce alquran muy saafara ak yërmande ñeel jullit yi ko gëm. Waaye waxaat na tamit: ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Nga xam ne ñaan moom obligatoire la ci jullit bi, da ko war a def. Ñu am rafet njort nag ak yaqin, képp koo xam ne nag ñaan nga suñu borom, na nga xam ne may na la, ndax bu la namutoon a may rek du la may xelum nga mën koo ñaan. Waaw, léegi nag li alquran wax: kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ne nit ki mën naa bëgg dara te amaana loola gënul ci moom. Da ngay gis koo xam ne suñu borom da koy may loo xam ni maanaam ay natt yoo xam ne nga xam ne day danaan siiw tàggoog moom, te fekk ne loolu moo gën ci moom. Mi ngi xëcc loo xam ne amaana bu loolu ñëwoon ci moom, aw du doon ci moom noflaay daal, maanaam aw ay lay doon ci moom ba tey rek, te natt yoo ko suñu borom teg moo gën ci moom. Waaye ñaan Yàlla, comme noonu nga ko waxee, ñi nga xam ni séeréer si wala pël yi nga xam ne ay sunguf la ñuy jëfandikoo, loolu tamit lu wér la, lu am la. Waaye nag ni ma koy faral di waxee, alquran moom dafa bàyyiwut dara. Ba ci garab goo ci jël rek, am na boo jëlee lim bi, comme boo ko jëlee nga calcul ko, am na benn ayat alquran bu mu tollool, am na benn turu Yàlla bu mu tollool. Mën naa joxe lu mel ni waswasoor, boo ko jëlee, boo ko calculé, waswasoor boo ko calculé 818 la lay jox. Nga jël benn ayat alquran ci sourate Fatih muy wa yansurakallaahu nasran azizan, boo ko jëlee moom itam 818 la lay jox. Léegi loolu boo ko boolee te xam nañuy utee garab, ndax garab dafa am waxtu yuñ ko war a ut, bu dee xob yi la, bu dee xas mi, bu dee ren yi. Te am na jamonoy nawet wala jamono yoo xam ne doon comme waxtu wu nekk daal ak la nga xam ne moo ci war a dox. Bu dee xas mi la, daa am heure bu ñu ko war a ut, bu dee ren yi noonu. Te boo koy uti daa am loo koy jëndee, te garab bu nekk nag am na nu mu sant. Boo àggee noonu nga koy nuyoo. Waaw, nga xam ne lépp mi ngi ci secret yooyu, nga xam ne garab gu mu mën di doon rek am na lu ko suñ borom tollalee ci alquran ak tur Yàlla yi. Ndax moo suñ borom moo wax: walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, ne boo leen ma soxlaa dee leen ma woo ci sama tur yi, muy 99 tur yi nga xam ne moom lañ xam. Waaye ñu xam ne daal ñaan Yàlla daal, xam naa ni képp kuy ab jullit, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn hadis ne adduhaa silahul mu'min, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ bépp jullit kenn ku nekk, ndax ni ma koy faral di waxee, ni Sëñ Fallu daa wax, ku bëre woon ñu bëre daanu sa kaw. Waaye de man de sama jëmmi bopp xam naa ni ñaan lu ama am la. Waaw, donte dem nañ nag ba banaliser ko wala ñu bëri yaakaar ne ay folo wala ay caaxaan la, waaye wallahi alazim, man daara ji ma sanc, nga xam ne fii li tax ñu jox ma ko sax, ay am na lu fi nekkoon daal, ba tax na ñi ko moom jëmuñ ba wóolooti ngir dëkk ko. Barki alxuraan Barki Sëñ Tuubaa, comme kayit gi mi ngi ak man, kayitu délibération la boo xam ne maire yi ñoo ko defar bu yàgg.
karim. Bëri boobu jàmbur la woon.
Barki Sëñ Tuubaa, barki alxuraanul karim, nga xam ne ñoom comme ñi nga xam ne dañuy defar ay projet, ñëw di financer ay jàkka ak ay jumaa wala ay école, dañ fa daan ñëw. Bu ñëwee ñu jox leen bar site bi, barab bi dafa comme mi ngi ci kaw tali bi, route nationale bi. Bu ñëwee, buñ gasee fondation, buñ xëyee dañuy ñëw fekk foofu suul, barab bi suuluwaat. Comme bu la neexee nga laaj ci waa dëkk bi, danañ la ay am, danañ la ci wax seede yu gën a leer. Waaye ñun comme xam nañ ne alquran lañ àndal, te am na xam-xam yu ñu am yoo xam ni foo ko def moom, lu fa nekkoon ci lu bon dana dem. Waaw, comme loolu tamit ñu gën cee bàyyi xel ni ñun ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay kër ba di ko tabax, ngeen gën cee def ñaan bu baax ci lépp, ndax rab mën na faa dëkk wala lu bon nekk fa, te yooyu yëpp am na jumtukaay yoo xam ne boo ko fa defee, lu fa nekkoon dana dem, te jàmm dana fa am, xéewal dana fa am. Ndax liñ naan barke am na ci ñaan yoo xam ne moo koy joxe ci kër ak jàmm am fa. Ndax bu njëkk daa nga gis mag ñi bu ñu masaana am ay soxna, daanaka kenn du fay, duñ xuloo, doo dégg dara. Da ngay dem ba suñ borom jël def rek ñu suul la ci jàmm, waaye doo dégg dara. Loolu lépp nag ay tegtal la, ay ñaan yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo, te ba léegi nag loolu mi ngi fi, loolu mi ngi fi, waaw.
Mbirum istixaar tamit bëgg naa ñu dugg ci, andi ci leeral seet ak istixaar Ak xalwa dëkk bi des fois xalwa da nga ko fi faral di dugg, waaye léeg-léeg tamit nit woo la nga seetal ko ay mbiram, wax ko mu waaru ba ñu bëree bëree bëri. Yaakaar naa li gën a yokk tax ñu andi fi seeni doom ak ñu jox la bopp bokk na ci ni la Yàlla mayee ci xam-xamu seet. Moo tax loolu tamit bëgg naa nga andi ci leeral.
Waaw, ni ma koy faral di waxee rek mooy li Alxuraan di wax: waatul buyuuta min abwaabihaa. Daanaka boo xoolee liñ fi wax lépp, man nit ku ma mën di woo ak koo mën di doon, bala ma laa defal dara, loolu mooy yoon wi. Ndax Alxuraan danañu booy dugg ci kër da ngay aw ci bunt ba. Listixaar googu nag mooy laytaay, ndax ab hadis la boo xam ni hadis bu wér la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa xam ci say mbir dara, nga jàpp ba sell, julli ñaari rakka wala ñeenti rakka, am loo def, tëdd. Boo tëddee danañ la wax lu leer nañ ci li war a xew. Te ni ma koy faral di waxee, nga xam ne yonent Yàlla Yusufa, nga xam ne doomu baayam bi ñu ko sànnee ci teen ba, ba waa ñu far ko jaay ko ba waa Misra, buur ba jënd ko, ba am koo xam ne dafa géntoon gént yoo xam ni loolu tamit ñu gën cee bàyyi xel bu baax. Nit ki mën naa gént loo xam ne te bu xamul la ko wax ja lan la, bu xamul firima maanaam. Ni ma koy faral di waxee, suñu borom dana wax ak nit, waaye du wàcc di wax ak nit, waaye nag dana la ilham, te lam lay waxal mooy ci gént lay doon. Waaye ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla ak ki nga xam ne liggéeyu ko mën nañoo bokk luñ gént te bokkuñ même maanaam. Nga xam ne yonent Yàlla Yusuf bi ñu ko laajee gént ga, mu firil leen ko nam na nga xam ne noonu la ko suñ borom noonu lañ ko dundee daal ca firima. Comme loolu tamit ñu xam ni ñun ku ñu woo, ku mën di doon, danañ la defal listixaar, te luñ la wax ci kàttanu Yàlla, ci loo xam ne lu ñuy sukkandikoo ci Alxuraanul Karim lay doon, ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mu doon lu wér. Ku ko mën nag mën nga ko defal sa bopp, waaye nag ku ko mënul tamit sañ ngaa def lu ko nit. Waaw, waaye nag ci biir seet listixaar gi nga wax ba tey nag, am na ñu naan seet. Seet tamit am na ñuy seet ci ndox wala ci seetu wala ci petaaw. Petaaw moom dafa xaraam. Ñeen julli di ngeen gën cee bàyyi xel bu baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis, ku ko def 40 guddi loo ñaan suñu borom du la ci wuyu. Am na petaaw moom, am na benn hadis Yonent bi sax dana kazzabal munazzimuuna wala sadaxu, nee na na nga xam ne ñii liñ lay wax du dëgg. Kasabta moom ci arab mooy firi maanaam xam naa waaw. Ne liñ la wax mën naa doon dëgg nag, mën koo gis, ndax ñoom jinne yi dañuy dem li war a xew ñu gaaw ñëw di ko njëkkantoo di ko wax. Waaye loolu moom dafa xaraam, ab jullit waru koo def. Damay gis nag nit ñi di ko def, waaye war nañoo gën a bàyyiwaat xel bu baax daal ci loolu.
Suñ ko laata ñuy tàggatoo, danañ dugg ci xew-xewu jamono. Bu ñu nee musique, gis nañ ne léeg-léeg artistes yi des fois ñuy jëflantee noo xamante ni di defante yu ñaaw, waaye ba tey làmb ci tamit des fois nga gis mbër yoo xamante ni ñëw ba ci stade bi ñu xaañ nit wala ñu gaañ nit. Làmb am na coow, rawatina Balla Gaye ak Bombardier. Loolu tamit bëgg naa nga dugg ci, ànd ci ay leeral. Maam doxalinu jamono daal bëgg naa nga ànd ci jàngat.
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Waaye yenn saa yi ñu toog suñu borom xamal ñu lu war a xew ci dëkk bi. Ndax bu yàggul rek am na ñu ma ko doon wax, nga xam ne événement yi fi xewoon. Waaye nag day am loo xam ne buñ la ko wanee tamit sa conscience mën laa may nga wax ko wala nga bañ koo wax. Waaye nag ñun dañoo ñemewut média lool pour di ci wax. Loolu moo tax. Waaye bëri na yuy xew yoo xam ne ndax lu matul semaine rek ci la Yàlla dogal ma nekkoon ci ab xalwa ci Ndar. Nga xam ne am na yu bëri yoo xam ne te wallaahi la ba gàmm gi passé rek bi ma dugg naa xalwa Gàmbi ma noppee, am na yu bëri yoo xam ne gis naa ko foofu ci seen dëkk ba, ci seen élection yi waroon a xew ba ci biir réew mi fii Sénégal. Waaye day am yu bëri yoo xam ne, waaye daal li may digal sama bopp te di ko digal ñëpp, ñu gën a ragal Yàlla daal. Ndax suñu borom moo ne wattaqullaaha wa yuallimukumullah. Boo leen ragalee Yàlla rek, suñu borom dañ leen xamal loo xam ne ci loo xam ne nit xamu ko. Comme ñu gën a ragal Yàlla daal te gën a joxante cër, gën a wegante bu baax a baax. Ndax comme jafe-jafe yi bëri na, gàllankoor yi bëri na, waaye bëri na ci loo xam ne daanaka suñu jëflante yu ñaaw rek mooy li nga xam ne moo ko sabab. Ndax da ngay gis koo xam ne day am ab million, am soxla 10 millions. Nga gis koo xam ne day am 100 am soxla 1000. Loolu lépp li ko waral mooy ñàkk doylu gi ak bëgg loo xam ne moo tax yooyu yëpp mën naa bàyyi xel daal bu baax a baax. Ñu gën a rafetalaat daal dund bi bu baax a baax. Waaye wàllu làmb ak yooyu moom, yenn saa ñu am yuñ ci gis daal, waaye du ma nangu daal di ci wax daal. Ndax bëri na ay kilifa yoo xam ne dañuy jëflante ak ñoom.
Waaye day am loo xam ne moom, comme li sëñ Mourtala Mbàkke radiyallahu anhu daan wax rek, naan secret moom secret. Waaw, secret moom mooy comme niñ ko mën a misaalee, mooy comme ki nga xam ni nit ki ak ay awraam. Comme boo ko nëbbee moom day seer lool. Day am solo. Waaye comme boo gisoon ñi nga xam ne dañoo wérut, boo leen gisee daanaka ak ni ñuy doxee ci noonu, daanaka dootoo ko soxla daal. Waaw, loolu moo tax ba tax na yu bëri.
Sëñ Codé Seye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Tey yàgg nañ leen a suivre, ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Di leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen a defal ndimbal, gën leen a defal tawfeex, gën leen a defal ak yëkkatiku. Waaye di ko ñaanal jullit yëpp. Waaye xam naa ne daal xëy na liñ bëggoon a wax lépp daal, waaye xëy na am nay rendez-vous daal yoo xam ne danañ ko joxe. Ndax am na démonstration yoo xam ne bëgg naa ñu kii ko.
Dañ fi ñëwaat jël.
Waaw, ndax am na ak yeneen daal yoo xam ne comme am na lu ñu naan comme loo xam ne daal danaa ko tàggatoo. Muy lu ñu naan suru dunya moo nekk nii ci suru dunya.
Suru dunya sangat la.
Sangat la, waaw. Barke alxuraanul karim, ku ko sangoo kër ak oto moom di nga ko am. Donte da nga koy sangoo pare tëdd tëdd di nelaw doon sa métier. Kër ak oto moom di nga ko am. Xaw ma nag foo koy jëlee, te loolu mooy di gën a tuuti ci lim la mën a ñoddil.
Suru dunya.
Waaw.
Waaw. Mbokk yi, dégg ngeen.
Man moom ba may am kër ak oto moom yàgg na lool. Te barke Sëñ Tuubaa ba xam nga Mbuur laa nekkoon. Yor la di luye ne ñëpp. Bi ma ko tàmbalee jëfandikoo boobu ay 2014 la su ma juumal. Ci laa booba laa am oto. Booba samay at gën naa néew nii. Ci la Yàlla dogal ma jënd terrain Touba, ñaari terrain. Ba tàmbali tabax benn ba. Ci lañ ma joxe daara ji, ma tàmbali ko. Ci la Yàlla dogal tamit am ku may jëflanteel mu ñëw, nga xam ne moom moo am yéene ñëw ne ma: "Sëñ bi, dama laa bëgg a may terrain Thiès nga def ko daara." Comme luñ la ci wax rek, xamal ni am na luñ ci bàyyi daal. Waaw, loolu moom ñu ngi koy baaxee nit ñi daal.
Acca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Codé Seye waxtaane na ko tey. Yaakaar naa bu ñu fi dellusiwaatee nag, dañuy fexe mu doon waxtu bëccëg, ñu dugg ci àll bi, wane garab yi, wane li nga xamante ni mooy yenn bànqaas yi, waaye wane tamit ñenn ci dongo yi nga xamante ni ñoo nekk daara ji, ndax dëkk bi daara ju rëy la fi Serigne Codé Seye yor, muy sëtu maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, waaye di jàmbaar di ko xamante ni yaakaar naa dafa géeju ci alxuraan, géeju ci xam-xam, jàng ko, maîtriser ko. Bërigo nag bu feesee daanaka du yëngatu, li waral lu bëree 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 bëri leeralu ko, waaye ku xam alxuraan xam dëgg rek, boo dégloo waxtaan da nga xam ne kii di wax li muy wax lu mu xam la, kii di wax li muy wax lu mu maîtriser la. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ci woote rek di nga jot Serigne Codé Seye. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen am ay jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.